Ministère des Sports mu ngi toj.
Pour le bilan financier, analyse des produits et des charges. Premier point, report saison sportive 2022-2023, 7 725 843. Licence promoteur de lutte avec frappe, 11 800. Licence de promoteur de lutte sans frappe, 3 600. Licence manager, 1 300. Licence lutteur, 21 438 000 francs. Licence entraîneur, 495 000 francs. Droit d'affiliation, 1 450 000 francs. Sanction pécuniaire, 40 507 500. Droit d'organisation lutte avec frappe, 74 125 000 francs. Quote-part droit d'organisation lutte sans frappe, 780 000 francs. Accord partenariat Sunubet, 30 millions. Drapeau chef de l'État 2024, 54 300 francs. Championnat d'Afrique de lutte de plage, 61 425 000 francs. Ça, c'est les produits, les recettes du CNG. Maintenant, les dépenses.
Un total de?
Pour un total de 308 946 343. Pour les charges, fonctionnement, 42 5 250. Honoraires, 44 499 000. Assurance lutteur, 3 501 000. Surprime gala, 9 059 500. Quote-part région et promoteur, 2 242 500. Équipe nationale, 30 456 001 francs. Appui sociaux et sportifs, 2 185 000 francs. Drapeau chef de l'État, 71 194 000 francs. 71 194 000 francs. Championnat d'Afrique de lutte de plage, 83 834 513 francs. Pour un total de 288 976 764. Donc, l'analyse des produits et des charges de l'année sportive 2023-2024 a fait ressortir à la date du 30 août 2024 un solde positif de 19 969 579 francs. Merci de votre attention.
Ziar, kontaanee, jox cër mbokk àdduna. Ziar, kontaanee, jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kon am mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni lañ koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. May bëggee ñëpp nag, di kontaanee ñëpp. Actualité politique bi bari na, gars yi ñu ngi ñu ci interpellé, mais tey damay dem ca làmb ja. Gars yi, dafa am ak ay révélation yu ma bëgg a def ci làmbi Sénégal, ci falum président wu CNG. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Man maa wax lii, man Kona. Kon dëgg rek laay bëgg di wax. Fu mu mënti nekk, su ma vérifier information yi ba mu doon dëgg, dama koy wax, surtout nag mu doon lu soxal askan wi. Ministère des Sports mu ngi toj, scandale wala boog lobbying mu ngi fay am ci palum CNG bi. Moo tax damay interpeller directement le ministre des Sports et de la Jeunesse et de la Culture, muy madame Khady Diène Gaye. Xëy na yan bi diis na, responsabilité yi xëy na bari na, waaye nag sa directeur de cabinet bi ma ngay dëbb ndox, ma ngay def du lobbying ci biir ministère des Sports ci palum président CNG bi. Ndax CNG bi Bira Sène jiite, seen mandat bi jeex na mars 2024, mois de mars.
Ñu prolongé leen ko ba le 30 septembre. Ministre bi fi jóge moo ko prolongé ba le 30 septembre. Boobu ministre bi fi jóge moo ko prolongé. Bi soxna Khady Diène Gaye mi ñëwee, ñu toll ci seen mandat 30 septembre jot, mandat bi war a jeex, mu prolongé ko ba tey le 23, ngir waxtaan ak axlu làmb, ngir mën a waxtaan ak axlu làmb, ngir mën a ñu tànn ku leen jiite. Lu musul am, ñu ko koy sante, di ko ko gërëmee, waaye mu ngi koy bëgg a yàq, wala boog ñu ngi ko koy bëgg a yàqal. Te nag nguuru jub, jubal, jubanti la ñu woote. Jomaay nee na nañ doon ay sentinelle, doon ay lan, lanceur d'alerte. Kon yëg nga wala yëgoo, soxna Khady Diène Gaye, xam nga wala xamoo, y a du lobbying ci ministère des Sports, ci DAS bi, par rapport ak palum CNG bi. Te dinaa ci yaatal lu am solo. Ngeen partager, ngeen gën a partager vidéo bi, ngeen gën ko aimer, parce que damaa bëgg mu yegg ci Ousmane Sonko, bàyyi mbili gi, ndax mooy njiital gouvernement bi. Scandale wala boog lobbying mu ngi am ci palum CNG bi. Dama ciy ñëw, dinaa ci yaatal. Seen mandat jeex na. Madame Khady Diène Gaye tey jii la waroon a joxe résultat yi mu ne moom vote yi. Tey jii la waroon joxe résultat kan moo war a doon président CNG. Tey jii la waroon la joxante woon askan bi rendez-vous, muy le 23 octobre. Tey te tey la mercredi 23 octobre. Léegi nag fi mbir yi tàmbalee laa leen di wax. CNG mu ngi tàmbalee en 1994, Alioune Sarr jiite ko. Boobu mbër yi dañ daan bëree ba pare, promoteurs yi di leen daggal bon, di daw ak seen xaalis. Ñu ne nañu teg Comité national de gestion de la lutte, mu dépendre ci ministère des Sports, mu gérer làmb ji. Nga xam ne loolu dootul am. Loolu moo indi léegi 72 heures wala lu ko ëpp, bu làmb ji nekkee dimanche, alxames plus tard, reliquat mbër yi dafa war a ñëw CNG, ngir mbër yi bu ñu bëree ba pare ca mardi ba ñu mën a ñëw jël seen xaalis. Lii moo indi CNG, lii moo ko gën a waral, lii moo indi tamit reliquat mbër yi di dem ci loxo CNG, bañ di ko dagg. Te protéger alalu mbër yi moo taxoon ñu teg CNG, protéger mbër yi moo taxoon ñu teg CNG. Mooy que mbër yi dañ daan bëre ba pare di perte wala ñuy daw ci seen xaalis, promoteur yi du leen fay. Ñu ne nañ koy indi CNG pour ñu ko fay tenc 72 heures avant làmb ji wala lu ko ëpp, ngir xaalisu mbër mi mën a am sécurité. Waaye nag tey la xaalisu mbër gën a am jafe-jafe ba mu duggee ci loxo CNG, ci loxo yu wóorul, ci loxo yu jubul. Alioune Sarr jiite ko nag 26 ans, xaw ma 27 ans. Alioune Sarr bi ñu ko jiitee, dañoo mujj taxaw jihaat ak moom bénévolat, loo xam ne te CNG nag amul fay. Ma wax leen tey, xëccoo bi ñu koy xëccoo nii yëpp, Bira Sène ñu ne ko demal, mu ne du dem. Askan wi, mbër yi doyal ci moom, promoteur yi doyal ci moom. Ñu faloon ko pour 2 ans, prolongé ko ba 4 ans. Xanaa kul falool pour 2 ans, prolongé la ba 4 ans ak bonus yi ñu ko fi may, mu am 70 ans, xanaa retraité na bu yàgg. Ñu jox ko làmb ji provisoirement, mu toog fi 4 ans, nee na du dem. Nga xam ni kon sangum néew bi am na lu ci nekk. Alioune Sarr tey bu nekkee borom alal tey ba am clinique biir dëgg Ndakaaru, ci làmb la ko amee. Alioune Sarr, pour ma wax leen scandale, madame le ministre, yow laay waxal, nga déglu ma bu baax a baax a baax, nga xam ni Malick Ngom moom moo gagné ci vote yi, moom mooy choix wu mbër yi. Te waa ministère des Sports ñu ngi koy bëgg a salfaañu. Xaw ma nag lu ñuy dugal sa nopp bi, waaye lépp lu ñu la wax du dëgg, te dinaa la ko leeralal. Pour ma wax li nii, État du Sénégal musul jël làmb au sérieux. Alioune Sarr moomu demoon na ba làmb foog ni yëfu boppam la. 26 ans la fi toog, xawma 27 ans. Bi mu fiy jógee, dañoo xeex ak moom mu doog fiy jóge. Matar Ba imposé ñu Bira Sène, nga xam ne CRG bu Kaolack la nekkoon, nekk fa 24 ans, moom it di defi scandale. Ay retraité yu tekkiwul dara. Tey jii Alioune Sarr bu mënee am clinique digg Ndakaaru, parce que lu ko ko may, parce que xaalisu làmb ci compte bancaire personnel am la doon jaar. Tey laa leen di wax kaari kaari, ndax boo bëggee jooy da ngay tooñ ku la mën, boo bëggee xam da ngay laaj, boo bëggee xam dëgg da ngay laaj ki xam, boo bëggee am information baax da ngay laaj ki xam. Te man damaa xam nag, xale laa, waaye damaa fekke lu bari, xam lu bari. Alioune Sarr ci xaalisu CNG li ñuy dagg mbër yi ak budget CNG ak lépp luy sanction pécuniaire ak lépp luy licence, ci compte bancaire u Alioune Sarr la doon dugg direct, compte personnel am. Loolu moo tax Alioune Sarr mën a am privilège yu mën a leb banque, banque mën ko wóolu, parce que xaalisu làmb buy jaar sa compte, Banque war na laa mën a lebal ay milliards nga investir. Noonu la Alioune Sarr amee clinique am bii mu amee ci biir Ndakaaru, clinique boo xamante ni ay milliards mayu la ko. Mooy avantage ci làmb la soucier jë. Imaginer lu askan wu luñ la dénk nga mu war a am compte bancaire boppam. Làmb war CNG war a am compte bancaire boo xam ne compte bancaire u CNG la. Mais Alioune Sarr, le président du CNG, ci ko turam, ci compte personnel am ci la alalu làmb doon jaar. Kon nañ xam ni clinique Alioune Sarr bële, mbër yi dañ caa am wàll, ndax alalu mbër ak alalu promoteur ak alalu làmb la ko financé. Mooy que dafa doon fa la doon dugal xaalis bi. Kon bu ñuy gis sa compte di mouvementé, alal ju toll noonu dugg ci banque yi, dañuy sawar liggéey ak yow. Ñi ñiy liggéey ci wàllu finance xam nañ li may wax. Lii moo tax Alioune Sarr tey am alal, te ci làmb la ko amee, te musul respecté làmb. Dañoo mujj joxe suñu bakkan, parce que bénévolat boo xam ne toog nga ci 27 ans, ñu ne la jóge fi, nga ni doo fi jóge, mu jaral la sa bakkan. Ñun dañoo maanaam dañoo xam lu bëri. Bira Sène ñëw, Bira Sène booyu Matar Ba la. Kon ma xamal la, madame le ministre, Bira Sène 70 ans la am. Bira Sène moo ngi juddu 1954 la Bira Sène juddu. Malick Ngom juddu 1977. Malick Ngom juddu 1977. Ndaw yi jox ko bopp ak lu làmb yëpp jox ko bopp. Bira Sène toog na ba jug. Gis ngeen bilan wu CNG bi ma leen won. Bilan bi mooy, mais c'est catastrophique ce qui est en train de passer dans ce pays. Booy mu ngi mel ni rek ngénte la yoroon rek net. Waaw, jox nañ ma nangam, jox nañ ma 10 000, jënd naa ceeb, jënd naa diwlin, des na 1000 francs. Ah, lii mooy bilan, lii mooy bilan. Yow ñu jox la alalu askan pendant un an, ngay dagg alalu mbër yi. Nii lañ defee bilan. Mooy lan? Mooy ah, ñun de dagg nañu ak licence yeeg ak assurance yeeg yooyu. Boo xoolee lépp, muy assurance su mbër yeeg licence yi ñu dagg ak li ñu dagg ci xaalisu mbër yi, 308 millions la. 308 millions. Nee na dépassé nañ 288 millions, des na 19 millions. Léegi naka lañ ko dépensé? Non, waa CNG duñ ñu ko wax. Ana facture yi? Te encore une fois, làmb am na sponsor xbet dugal ci làmb 30 millions. Xam nga lan lañ ci def, madame la ministre? Ma Bira Sène moomu di laajaat, ma wax la ni scandale moom ak ñàmbe mi nga xam ne ministère des sports lay liggéeyee, ñu indi ko CNG depuis nag 1994 ba tey. Ñàmbe mu ngi CNG. Ñu indi woon ko fa pour mu nekk directeur administratif, lu si yoonam ci xaalis. Mais ñàmbe mooy encaissé xaalisu CNG, moom ak Matar Ba. Pour maanaam trésorier CNG gisul alal ji. Moo tax gis nga bi bilan financier jotee, ñàmbe moo toog di ko def. Te ñàmbe directeur administratif, loolu ndomba tànk boobu la ñëwee biir CNG, te ministère des sports lay liggéeyee. Moom yoonam nekkul ci warul finance, wàllu këyit, wàllu administration lañ ko dénkoon. Te 1994 ba tey ñàmbe moom fi. Kon 1994 ñàmbe mu ngi fi. Bira Sène am 70 ans, Malick Ngom nekk xale bu ndaw, juddu 1977, 40 et quelques années la am. Léegi ñu tey ñu dem vote, mais madame le ministre moo ne tànn leen kan ak kan moo war a doon président CNG. Gars yi indi ay candidat, mais nañ waxante dëgg. Mais dañoo dem vote. Lan la ñuy xaar? Élection présidentielle sax si guddi gi tendance yi day commencé génn. Waaw, mais lan mooy xew ba tappale gii di ci am ci ministère des sports? Tappale moo ci am. On dit les choses telles qu'elles sont. Te tappale àndut ak jub, jubal, jubanti. Kon j'interpelle directement le ministre des sports, ne ko na joxe résultat yi nga xamante ni moom moo ne am naa prérogative, waaye dem leen ngeen tànn. Gars yi tànn nañ, indil ko. Malick Ngom moo gagné, parce que 23 votants ñoo fa am. Ñett yi ministre bi lañu jox seen kàddu, yeneen 20 yi ñu séddale ko diggante Bira Sène ak Malick Ngom. Mais li yomb naa lijjanti, te ña fa nekkoon ñëpp nee nañ Malick Ngom moo gagné ci vote yi. Kon lan moo xew? Mais dafa am DAS, dafa am directeur de cabinet ministère des sports daan dund ci làmb, parce que dañoo yàgg. Gis nga, ministère des sports dañoo yàgg dundee làmb, mais ku mel ni Bira Sène moo leen di arranger, parce que nitu système bi la. Matar Ba moo ko fi indi. Imaginer ñu jox la poste boo xam ne c'est bénévolat, nga dëkk Kaolack, nga tuxoo Kaolack yàgg sa njaboot, ñëw ñi Matar Ba jëlal ko fi appartement, fayal ko ko 6 mois nag, na ko bu 6 mois yi jeexee nu golo xam bootee doomam. Matar Ba, Bira Sène dafa jóge Kaolack ñibbi si, ñëw Ndakaaru, dëkk fii.
Ci loo xam ne dañ la ko jox ne la bénévolat. Kon nga xam ne sangum néew bi am la ju ci nekk. Ah, léegi sa mandat jeex, ngay lobbying. Léegi nag lobbying bi gën a garaaw bi ñu nekk di def mooy que léegi nee nañ xam nañu ni Bira Malick Ngom moo gagné, xam nañ ni làmb Malick Ngom la ñu bëgg, dañu bëgg changement. Te changement nag bokkul ci magum 70 ans di xëccu xale bu judd 77, 40 et quelques années, ëpp ko compétence, ñëpp jox ko bopp, mu gagné ci vote yi. Ñëpp xam nañ ne Malick Ngom la làmb décidé. Jub jubal jubbante àndul nga jël àqu ki nga xam ne mooy Malick Ngom, naan ko léegi lan lañ ko proposé. Ñu ne léegi dañuy def, maanaam dañuy séddoo CNG bi quoi. Léegi lan moo waral ba Bira Sène mënul dem bàyyi Malick Ngom mu doxal? Parce que Bira Sène dafa jeexal mandaam, dafa jeex, askanu làmb bëggatuñ ko. Mais ñu ne léegi Bira Sène, léegi dañuy fexe nañ leen boole. Léegi Bira Sène nekk président CNG, Malick Ngom nekk vice président. Lii du scandale, lii du lobbying? Xaw ma ministre des sports yëg nga ko wala yëguloo ko, mais looloo tax may def vidéo bii, ndax jàpp naa ni yëguloo ko, ndax ñetti ministère nga gérer. Mën ngaa dee léegi directeur de cabinet bi gérer li ci des, te directeur de cabinet boobu ci système bi la bokk. Lobby Bira Sène moo ko arrangé, ndax dañuy lekk ci alalu mbër yi ak daasu ministère des sports. Foofu la lobby bi nekk. Yow madame la ministre, mën nga koo bañ a yëg, waaye yaa tax may wax, ndax jub jubal jubanti la ñu woote, te ñun mi président moo ñu protégé, moo ne nañu nekk ay lanceur d'alerte. Bira Sène ñàkk jomam nee na nangu na léegi ànd ak Malick Ngom liggéey, parce que ci làmb lay dund. Amul woon salaire 550 000, mu retraité, Matar Ba ñëw casé ko fii. Bira Sène amul campagne bu mu deful, lu mu deful pour Amadou Ba falu. Bira Sène système bi la bokk, xale bi bokk Pastef depuis 2018. Am na ñu naan Kona yaa waroon doon président CNG parce que da ngaa xeex. Man leen Malick Ngom ma gën a xeex bu dee xeex kese, te man bëgguma doon président CNG, déposé wu ma sama candidature. Mais bi Malick Ngom depuis 2018 la nekk ca village ba mu nekk. Diomaye Faye mu ngi may dégg, xam na li mu koy wax, ndax xamante nañ moom Malick Ngom bu baax a baax a baax. Kon Seydina Ousmane, damaa bëgg nga déglu lii. Xale bii loxom set, mu intègre, bëgg a indi lu bees comme ni ngeen indee changer système bii dox ci réew mi, moom mu bëgg a changer système bii dox ci làmb. Nga xamante ne dañu yàgg a si seen làmb, yàgg a foyee làmb, parti politiciens yi waa APR di foyee làmb, jël seeni nit teg leen ñuy foyee làmb. Loolu lañ bëgg mu jeex fi. Léegi ñu ne ñoom soi-disant directeur de cabinet ministère des sports boobu ak ña fa ne, ñu ne léegi dañuy bëgg Bira Sène nekk président, waaye Malick Ngom nekk vice président, nekk aussi président du lutte simple, du lutte sans frappe. Malick Ngom ne leen du ma ko def ci jubam, ci intègre am. Mu ne leen du ma ko def ndax ñii seen loxo daa taq te dañ leen war a audit, ndax dañoo sa ku déglu ñàmbe bilan bii ma def nga xam ne ñii ay sàcc lañu. 30 millions la sunu bet dugal ci sponsorisé làmb ji, 30 millions ñu jënd ci oto wu 12 millions. Oto bi pour CNG la. Oto bi fi mu toll ni Bira Sène moo ko aaki, moo di ci doxi soxlaam. Lii ñi lii maanaam lii mooy scandale yi nga xam ne lii def nañ ko ci làmb. Oto boo xam ne pour administration CNG la, Bira Sène moo ko jël di ko dawal 12 millions. Ana restant wu xaalis bi? Est-ce que wax nañ ko ci bilan bi oto bi? Mais dañoo def bilan global rek. Te pourtant 30 millions yi jënd nañ ci oto bu 12 millions jox ko Bira Sène, te oto boobu dañ ne woon pour CNG lay doon. Pour CNG bokkul ak oto directeur, oto bokkul ak oto ki gère CNG. Mais fi mu toll nii Bira Sène moo ciy doxi soxlaam. Kon ñii li ñu def ci biir ci làmb, li ñu def ci scandale yi ñu def te am ay complice ministère des sports, moo tax ñuy bañ boy bi ñëw toog comme Sonko ni gars yi doon bañee nga jël réew mi ngir nga bañ a gis lëñ boot yeeg lu wuruj li ñu def. Gars yi wuruj yi ñu def ci làmb te dañoo am loxo biir ministère des sports, moo tax ñu bëgg fee téye Bira Sène. Mais Bira Sène noppaloom jot na, ndax ku am 70 ans war ngaa mën a toog dem noppalu ji. Waxuma laa nag def nga fi 4 ans yoo xam ni kenn gisul, amul mbégte ci li nga gérer, nga gérer bu opaque et nébuleux. Dafa jot ñu jël làmb ji jox ko ndaw ñi, te ndaw ñi Bira Sène lañu, Malick Ngom la ñu àndal. Il faut que ça soit clair, du ñu nangu benn hold-up. Lii bu doon élection présidentielle sax, fi mu toll nii joxe nañu résultat yi. Le 16 ba léegi ñuy dib dibale ak ñun. Le 23 la ministère des sports waxoon lay joxe résultat yi. Bira Malick Ngom gagné na Bira Sène, ñëpp xam nañ ko. Léegi ñu ne léegi nañ waxtaan ak Malick Ngom, naxanteeg moom mu ànd ak Bira Sène liggéey. Malick ne leen du ma ànd ak moom liggéey, ndax ñii dama leen a war a auditer liñ def ci làmb ji. Bu ma ñëwee dama koy xool seet ko. Fii lam làmb ji toll. Dama bëgg Seydina Ousmane Sonko nga yëg ko, nga madame la ministre mu yëg ko, ndax xam naa ni yëgu ko, ndax yabeewuñu noonu ñuy woote jub jubal jubanti.
Paa bu am 70 ans toog ci làmb yàq ko, nga woote ne làmb kaay leen tànn ku ngeen bëgg, làmb tànn Malick Ngom, ngeen bëgg ko booleeg Malick Ngom. Moo tax tey retard résultat yi am, mais mbir mi leer na bu yàgg. Malick Ngom la askan wi àndal, Malick Ngom la waa làmb bëgg, Malick Ngom moo intègre, Malick Ngom moom moo wane lu tax nit ñi bëgg ko, arbitre international la. Malick Ngom moo gagné encore ci vote yi. Waaye yow déggoo li ma la présidentiel laax ci jour bi tendance yi day génn. Pourquoi léegi xalaat leen lan moo waral depuis boobu ba tey ministère des sports mënuñoo wax kan moo gagné. Xam nga njëkkoon nañ génn ne Malick a gagné, parce que journalistes yi dañoo am li nga xamante ne moom mooy résultat yi. Xam nañ ni ci élection vote yi Malick Ngom moo gagné, moo taxoon ñu génn ne Malick Ngom est président du CNG. Mais gars yi nag si lañ teg lobbying boobu. Il faut que ça soit clair, ñun duñu nangu mukk ñu xeex ba heure bii ñuy teg ay lobbying. Duñu nangu mukk ñu xeex ba heure bi ay nit yu tekkiwul dara bu koo yàq ci détail. Kon ministre des sports, maa ngi lay interpeller, demal nga xool lan moo xew ministère des sports.